Lii benn waay la boo xam ne waa ji dafa dëkkoon ci benn dëkk bu xaw a isolé fii ci Sénégal. Ki ma nettali histoire bi nag nee na ma waa ji nekkoon na nit koo xam ne nit ku bëri tiitar la, nit ku mën a wonewu, nit koo xam ne fu mu nekk ak ay moroomam rek làmmiñam moo fay ëpp. Mais nee na waa ji doon na faral di def suñu toogaan ci grand place di waxtaan wala di ataaye, comme ni ko xale yu góor yi di defee rek. Nee na day faral di def jigéen bu romb rek nuyoo jàll dem rek. Nee na waa ji day nekk ci deru ku jigéen ki di ko yàq. Surtout nag li muy njëkk a wax mooy: "Xool leen booy bi muy jéem a jaay neex, te kii iri naa ko ba tàyyi, dóor naa ci ba tàyyi." Nee na à chaque fois bu ko waxee rek, xarit di naan ko: "Booy, bàyyi li ngay def, yow amoo benn sutura." Xarit yi nag jamono yooyu doon nañu gëm li muy wax, ndax dañ doon jàpp ne dëgg lay wax, mais daal doon nañ ko dànkaafu it naan ko: "Booy, amoo sutura, bàyyil jigéen boo ko sekkal bu la rombee nga nekk ci deram." Mu dëkkee noonu, te nag defu ko rek kenn ku jigéen ca dëkk ba, daanaka def na ko ñu jigéen ñu baree bari, ba ci sax ñi nga xamante ne dañoo nekk ci seen néegu sëy. Waa ji da doon wax ne diw mii de avant muy am jëkkër sëgg naa ci ba sonn, wala sax mu ne barki biig sote na jëkkër ji ñëw ci man, ma nekk ak moom. Léegi nag bu ko defee xarit yi aussi dañ ko daan xas di ko ci génne, muy dëgër bopp, mu dem ba nekk habitude ci moom. Xarit yi dem a dem ba ñoom it suy wax dañ koy déglu rek, wala des fois sax ñu xaqataay reetaan, gëm nag li muy wax, parce que nekkoon na góor boo xamante ne ku costaud la woon, am yaram ba boo ko gisee da nga naan xëy na looloo tax xale yi jigéen ñi di am attirance, parce que gars yi loolu la ñu wax, nee na jigéen ñi dañoo faral di bëgg góor gu njool, bu am, bu jàpp, bu ceene. Jigéen ñi dañuy faral di bëgg genre góor boobu, te moom bind boobu la ko Yàlla joxoon. Ndekete waa ji li muy wax noonu yëpp, comme ni ma leen koy waxee rek, ndekete yoo, ndekete yoo, waa ji daal am ay jimmi jamono benn jeeg boo xam ne sëyi woon na ci beneen dëkk, daal di tàggoog jëkkëram, daal di ñibbisi ci dëkk bi. Mais bi mu ñibbisee ci dëkk bi, xam nga rek ñun jigéen ñi en général bu ñuy doog a divorcé dañuy mel ni ñuy làqatu, duñu nangoo génn fan yooyu, dañu lëlu toog xëy na ba surmonter moment de divorce yi ba mu paase. Ndaw si nag bi mu surmonter moment de divorce bi ba pare, ci diggante bi xale bu jigéen bi defaruwaat, daal di jekk tarkal la, macha Allah, commencé nag di génn ci dëkk bi. Waa dëkk bi xam na ne kii kat ñibbisi na dëkk ba mu sëyi woon, kon dafa tàggu jëkkëram. Léegi benn jour xale bu jigéen bi doon génn, daal di romb grand place bi nga xam ne fa la waa ji di toog ak ay xaritam. Bi mu rombee rek, gaa yi ñoom ñëpp ñu geesoondoo ko: "Yii booy, diw mool na de, laay kii jëkkër ji xanaa dafa dof, kii lan moo tax jëkkër ji di ko fase, kii de jëkkëram ji dafa dof." Moom noonu nag ni mu gisee gaa yi di tagg xale bu jigéen bi, kii moom ñamewu koo sosal, ñamewu la wax sekk naa ak moom dara, parce que kii bi mu jógee fa mu doon sëy ak bi mu ñëwee yàggul, te mënagu ko fee fenal, ngeen baal ma ci kàddu gi. Noonu nag muy xool ndaw si, xale yu góor yi di ko tagg naan xale bi jongo mën a fii la xari jaar, moom mu ne tekk rek debaawu ci. Ba benn xarit bi sax gestu ko ne ko: "Ah waa diw, looy xalaat yow nga xam ne ni nga bëggee jigéen, ñuy tagg xale bu jigéen bii rek nga toog noppi?" Waa ji noppi rek. Ndekete waa ji am na lu xel mi di travail. Léegi waa ji ndekete bi mu ñibbee këram, mu xalaat ci xelam, vu que femme bi xale yu góor yépp a ngi tagg taaram ak jongomaam, kon moom na njëkkantu dem labat xale bu jigéen bi, parce que su njëkkantuwul dem labat xale bu jigéen bi, gaa yi kenn ci ñoom dina dem labat ko, vu que xale bi dafa divorcé ba ñibbisi. Waa ji daw njëkkantu dem labat xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi daal di nangu. Mooy comme li may wax rek, parfois bu ñu génnee ci déception, première venue rek dañ koy accueillir, parce que day mel ni que suñ ko deful dañuy sentir benn faiblesse. Xale bu jigéen bi daal di accepter génn ak moom. Ci noonu nag mu demaat, comme dafa bëri tiitar, nekku na nit kuy vantew, mu dem mu ne xarit yi: "Chet, booy bi ngeen doon wax fii jël naa ko bu yàgg." Xarit bi naan ko: "Ah, naka jekk ma xam ne sa tekkaaral googu am na looy togg." Mu ne ko: "Loolu laa doon togg, xale bi jël naa ko, te xale bii de duma ko bàyyi tànk takkuma ko, parce que xale bi dafa rafet, dafa teey, dafa nii." Commencé di tagg xale bi. Ñooñu di ko félicité ne ko: "Ah booy, cette fois-ci de boo gisee koo bëgg dañ ciy kontaan, ndax yow ku ne nii rek nga jaar ci kawam jàll bàyyi ko." Xarit yi ci boppam di ko encouragé, vu que moom dañu jàppoon ne fo rek moo nekk ci bopp bi, gel bu mu génnal jaar sa kaw après bàyyi la. Cette fois-ci xarit di ko encouragé ne ko: "Ndax Yàlla sax nga am jabar." Waa ji nag nekkee noonu di labat xale bu jigéen bi ba mu yàgg. Waa ji nee na yee yaay day takk. Mbokku internet di, tey laa waaru. Waa ji ne day takk, xarit di encouragé ko. Waa ji takk xale bi, daal di koy xewal xew bu yem rek, comme xale bi dafa génnoon ci sëy.
Léegi bi waa ji takkee xale bu jigéen bi ne ko: "Man dama bëgg soo ma takkee ma sëyi, parce que awma lu may def suñu kër." Waa ji ne ko: "Déedéet, su ma la takkee danga may may ay 3 weer, ma daldi bey sama tool, su ma ko beyee jaay ko, bu ko defee ma xewal la ci muur la, ñu céetal la céet bu rëy." Xale bu jigéen bi daldi nangu. Léegi nag waa ji bi mu takkee xale bu jigéen bi ba ñu toog nag, première guddi bi xale bu jigéen bi di ko xaar, waa ji ñëw fa toog ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi préparé ay astuce am comme seet bu bees rek ni mu koy defee, nekk ak moom. Waa ji jékki-jékki ne ko: "Waa léegi comme tey laa la takk te da nga sonn, man tamit ma sonn ci gan yi, danga may bàyyi ma ñibbi kër ga ba ma noppalu. Su ma noppaloo, bu subaa su ma ñëwee nag ñu doog a commencé passé li nga xam ne moo di suñu nuit de noces." Xale bu jigéen bi insisté ba sonn, ne ko: "Waa yow, luy loolu? Man maa ngi nii jënd samay astuce ak yépp, doo toog." Waa ji fexe daal ba rëcc xale bu jigéen bi dem. Waa ji bi mu rëccee xale bu jigéen bi, waa ji toog 2 fan jaaru fa. Xale bu jigéen bi commencé jaaxle, di ko woo téléphone naan ko: "Yow doo ñëw, yow ñu may ma la nga mel ni ku ma ragal." Xale bu góor bi jour boobu bi muy ñëwaat ci xale bu jigéen bi, daa jiital ndijaayam indi. Cey Yàlla, waaye yéen ana jàmbaar ja daan dóor xale yi di jàll, xanaa kii du moom. Mu indaale ndijaayam. Bi mu indaalee ndijaayam, ñu toog di waxtaan, ndijaay ji nekk fa, mu naan xale bu jigéen bi: "Kii sama ndijaay la, ak a baax," di lay di teg. Xale bu jigéen bi ne ko: "Waa baax na." Ndijaay ji jóg di ñibbi, mu ne xale bu jigéen bi: "Xaaral ma gunge sama ndijaay." Xale bu jigéen bi bàyyi ko mu gunge ndijaayam, waa ji jaare fa ñëwaatul. Xale bu jigéen bi tëdd ba guddi ba set gisu ko. Xale bu jigéen bi jaaxle nag. Ci la xale bu jigéen bi demee ci papaam wax ko ko, ne ko: "Ah, man de sama jëkkër ji bañ ma ko mayee ba tey nangu fee fanaan, loo wax rek mu ne la maa ngi dem fii, maa ngi fii la xar yi jaar." Papay xale bu jigéen bi woolu ko ne ko: "Yow lan mooy sa problème? Yow comme jox nañ la kii kay, ne la sa jabar la, néeg a ngi nii, lépp a ngi nii, lu xew?" Xale bu góor bi di layaat di lay ba mu yàgg mu ne nañ ko may, dafa nekkoon ci ay kii yoo xam ne instant bi warul jege jigéen, nañ ko may daal moom mu dem seen dëkk wut ay saafara, su eggalee li muy def bu ñëwee consommer mariage am. Ba tey ñu nangul ko ko, mu dem dëkk ba mu wax. Dëkk ba mu wax nag, ba mu fa demee, rakku papaam la fa fekk. Rakku papaam bi xool ko ne ko: "Yow diw, loo fiy def? Yow kay ba nga takkee jabar yàggul, loo fiy def?" Mu ne ko: "Dama laa namoon rek seet si la." Kooku xool ko rek ree, ne ko: "Ah, loolu de doy na waar, seet bu bees buy wëri ay ndijaayam di leen namm." Mais gars yi nag ñu ngi commencé di soupçonner xale bu waa ji. Mu toog fa tuuti, ndijaay ji ne ko: "Ñibbil, dangaa takk xale bu ndaw, demal nga toog si wetam." Mu ñibbisi. Waaye cette fois-ci nag bi mu ñibbisee ba woo ndaw si ne ko ñibbisi naa, ndaw si da koo lalal piège, parce que ndaw si moom dafa bëgg coûte que coûte découvrir waa ji lan moo tax mu di ko daw. Cette fois-ci ndaw si dem marché jënd ay astuce de femme am, daal di defar lal lalam ba mu jekk, cuuraay ba pare, toggal ko ay ginaar yu am solo. Waa ji ñëw, ndaw si jox ko mu réer ba suur. Waa ji bëgg a dof doflu comme d'habitude. Cette fois-ci nag ndaw si tëj bunt bi ba pare daal di sangu ba set, sol ay nuisette am, ngeen baal ma, def ba mu baax, xeeñ parfum wam, xeeñ lu neex, jàkkaarloog waa ji, commencé, ngeen baal ma, comme ni ko jigéen ñëpp di defee, di charmer jëkkëram, di nekk ak moom pour am envie mu jox ko lim ko bëgg a jox. Mais bi nga xamee ne rek mi ngi commencé di nekk ak waa ji rek, ba waa ji xam ne tey moom waxi mag dem na dencaali, faaw jël am rek, waa ji nag daal di koy avouer waa naan ko: "Xam nga danga may comprendre, man bi ma la takkee ba tey daa mel ni dañ maa liggéey, ndax boobu ba léegi sama affaire yi nanguwul a jóg." Ndaw si ne ko: "Ah, loolu la, ba nga ma takkee ba tey mun na am dañ laa takk xala." Ndaw si nag commencé di ko jàppale, jàpp ne xala lañ ko takk, commencé sax di ko jiiñ exam bi nga xamante ne fa la jóge. Mais biñ ci nekkee, nekk ci traitement yi ba sonn, fu mu dem ñu ne ko kii kenn takku ko xala, kii nii la judduwaale, nii la mel. Léegi nag ndaw si wax ko papaam, mais waa ji weddi na ko ba set, nee na moom kenn kenn moom judduwaale wu ko, dañ koo takk xala. Noonu nag ndaw si piégé waat ko, ndaw si indi ko néegam di ko charmer waat, parce que boobu faju nañu ba sonn, jéem nañoo dem dindi xale bi ba nee nañ ko xale bi dindi nañ ko. Ñoom ñaar ñu nekkaat ci néeg bi. Cette fois-ci nag papay xale bu jigéen bi ci boppam moo ñëw di yëddu waa ji ak jabar ji pour xool tey ñoom ñaar kan mooy wax dëgg. Bi ñu nekkee ci néeg bi, papay xale bu jigéen bi ñëw taxaw ci fenêtre bi di leen déglu.
Dafa dégg waa ji di jooy naan xale bu jigéen bi: "Suturaal ma, wax dëgg Yàlla dama doon meew rek di paccal forox, waaye wax dëgg Yàlla ba ma juddoo ba tey nekkuma góor, nii laa judduwaale. Man kay damaa def erreur, waruma woon a dugg ci sëy beeg yooyu, waaye dama lay ñaan rek nga suturaal ma. Lu tax nag ma takkoon la, damaa gisoon sama moroom yi di njëkkante, ma xam ne su ma la njëkku la takk, ñoom dinañ la takk. Looloo tax ma daal di njëkkante ne dama lay takk." Léegi bi mu waxee loolu rek, papay xale bu jigéen bi daal di fëgg bunt bi, ñoom ñaar ñu ubbi. Papay xale bu jigéen bi xas ko ba mu ràpp, daan ne ko: "Lan moo la jaral lii? Ba pare yow nga nekk fii di wax naan dañ laa takk xalaat lu nekk nga dugg ci. Ñun dofuñu. Biñ la mayee ndaw si rek ngay daw di lay di teg la ñu xam ne am lu ciy ñuul. Mais nag comme wax nga dëgg gi, sama doom it duma ko maye mu nekk xale bu ndaw, ndax su ma ko bàyyeeg yow ma dem di njaaloo ji, te loolu duma ko permettre. Comme daal nekkoo góor, may ko baatam, sëy bi yem fi, nga dem mu dem." Ci la mayee xale bu jigéen bi baatam, waaye bi muy dem dafa sàkk woon ñu suturaal ko, ñu bañ a xam lu xew. Waaye nag jamono ji moom, kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma may la. Noonu ndekete rumeur yi daw na ba dëkk bi yëpp xam ne sa waay ndekete yoo, ndekete yoo galaasam du formé. Léegi nag li jaaxaloon askan wi yëpp nag mooy ni mu daan toogee ci grand place yi di tuumaal xale yi jigéen yi ko daan romb, mu naan leen: "Kii barki démb dóor naa ci, barkaati démb jaar naa ci." Léegi nag waa grand place ba ndeysaan daal di waaru ci Yàlla, ndeysaan daal di jommi, daal ne: "Ay waay, diw mi moo mën a yàq der." Kenn ku ci ne naan: "Man de gëmoon naa ne dóor na diw, man de gëmoon naa ne sekk naa ak diw, man de gëmoon naa ne def naa ak diw naka su dul noonu. Ndekete yoo moom ab yàqkatu der la. Moom daal ndekete day toog ci dëkk grand place ba rek, jigéen bu romb rek mu sosal la, tuumaal la. Noonu la yàqee deru jigéenu dëkk ba yëpp, te la muy wax dara amu ci, ndaxte moom Yàlla nattu boobu la ko teg." Te histoire la boo xamante ne ki ñu ko jox mi ngi nekk ba Italie, daa ñu raconter histoire bi, mi ngi xewoon ci benn dëkk nii fii ci Sénégal. Mais waa ji ci boppam, leçon boobu mu joxe ak loolu mu def, bëri na ci góori Sénégal yi nga xam ne noonu la ñuy dundee. Bi kii xam nga Yàlla da koo nattu sax, moom du yëg boppam, mais ñi nga xam ne sax Yàlla may na leen ñuy yëg seen bopp di ko sekk ak ay jigéen, amuñu benn sutura. Jigéen bu ñu sekkal, bu leen rombee ñu ne diw iri naa ko, diw jaar naa ak moom fii, wala sax parfois ñu am copine nekk ak moom di woo seen xarit yi, di wan ne seen xarit yi: "Booy bi ñëw na, mi ngi fii, dans may ma dans une heure de temps ma defal ko bagage, après maa ngi ñëw." Ndeysaan copine bi bu ko defee moom du xam lu xew, di romb ay nit, ay nit di ko wokkanteeg di ko ree, fekk waa ji daal dina koy weer bu yàgg yàgg yàgg. Loolu nag mu nekk góor gu koy def, non seulement yow doo nit, mais jikkoy mala nga yor, ndax yaa ngi jàpp ne sa partenaire bi moom ngay weer wala moom ngay xaawi suturaam wala di gërëyee gërëyeelu, te loolu du yëfi nit. Parce que yow en tant que personne sax dangaa war a suturaal sa bopp. Waroo loo def rek àdduna bi yëpp xam ko, waroo koo sekkal rek àdduna bi yëpp xam ko. Mais malheureusement Sénégal góor ñi xamee wuñ ko noonu. Góor ñi buñ la léegi sax jigéen ñi dañ koy faral di wax, góor ñi buñ la tegee loxo àddina yëpp xam ne ne teg nañ la loxo, buñ la sekkeeg yow je t'aime, àddina bi yëpp xam ko. Tax na léegi sax jigéen ñu ci bëree bëri nanguwuñu sax di messageante ak yenn góor yi, parce que suñ la nee je t'aime nga delloo leen je t'aime bi, je t'aime boobu mun na circuler ci Sénégal yëpp, mu ne gis ngeen booy diw moo ma envoyé je t'aime. Te loolu nag day dem ba yàq société, parce que comme Yàlla moo nattu góor ak jigéen ñu war a bëggante, war a jaxasoo, kon ku la Yàlla boole rek dangaa war a garder secret bi seen diggante. Jarul ak di wone ne kii def na ma lii, wax na ma je t'aime, wax na ma lii, amul benn sens. Fekk na ña ngi koy wax la waa ji naan la bëy lekk bay calli calli, xar lekk na ko ba ne muut. Fekk ña ngi koy wax, amaana ñu ngi koy sekk ak ñu gën a grande dame sa ndaw soosu, wala ñu ëpp classe sa ndaw soosu, te ñu ngi ne muut ak moom, parce que ñoom ñaar la concerné. Moo tax nit da ngay am sutura, bañ a wayadil sa bopp, di weer sa bopp ba pare yaakaar ne ki ngay weer moom rek ngay weer, te au contraire moom ngay weer. Tey lii lañ leen indiloon, mu nekk fee bu doy waar boo xam ne fii la xewee ci région yi fii ci Sénégal, mu nekk lu doy waar. Waa ji noonu la mujjee am gàcce ndeysaan, ba sax dafa mujjee takk ay bagaasam daal di génn dëkk ba, gàcceel waa këram. Waa këram it am ci gàcce ak naqar, surtout yaayam am ci naqar ak gàcce ak tiis, te loolu yëpp moo ko teg boppam. Amaana su tëjoon gémmiñam bañ a weer doomu jàmbur yi ba Yàlla feeñal ko, tey jii gàcc gi yëpp du ko am. Ma leen di joxaat dig daje rek ci yeneen fee yoo xam ne amaat na fii ci Sénégal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, nekk leen ci jàmm.